Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan boroom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di bég ci ni ngeen di toppe jotaay bi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu kendalu jàmm. Di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe ak am di jàmm yi fuñ mën a nekk. Di jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye, di ko masaw ci coono fanaan gi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, naka noonu defal ko suñu wayjur imam Momar Seck. Suñu waxtaanu fajaru samedi tey, ñu war a waxtaane lu jëm ci wàllu li ñuy wax siyaare, te mooy tey boo ko doon tudd mooy visite wala dem seeti nit, teggin yi nga xam ne moo ci nekk, waaye ngëneel yu rëy yi nga xam ne moo nekk ci dem seeti sa mbokkum jullit. Bu njëkkoon dañ ko daan def lool, mag ñi fonkoon ko, mu bokkoon ci li réew mi amoon, nga xam ne nit daan na jóge dëkk ak dëkk dem seeti mbokkam wala mu seeti wëllëreem, waaw, wala mu seeti aw wëllëreem, te mooy xarit ak ya nga xam ne moo ci aju. Bu ñëwee ñu tudde ko gan, génneel ko yiñ gën a fonk, waajal ko yiñ gën a rëyle, nekk ak moom ba demam jot mu dem. Loolu daa bokkoon ci yi nga xam ne dañ koo amoon, waaye lislaam itam bëgg ko lool. Lislaam itam bëgg ko lool, waaye mu bokk ci yi nga xam ne ñu ngi ko tàmbulee ñàkk. Waaye ala kulli haal, gan lislaam fonk na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax nee na ku gëm yàlla, gëm ne day nga dajeeg moom ëllëg yowmal xiyaam, boo amee gan nanga ko teral, na nga teral sa gan. Mu mel ne ab jullit ci boppam, jëflante yooyu nga xam ne moom lay jëflante ak mbokki jullitam, jaxasoo yooyu nga xam ne moom lay jaxasoo nit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee soññee lool, daf cee soññee lool ci jaxasoo, waaye itam mën a muñ lor yi nga xam ne mooy bàyyikoo sa digganteeku nit. Al muminu allati yuxaalitu nnaasa wa yasbiru ala afaahum a'zamu ajran min al mumini alladi laa yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala afaahum. Xadis boobu nga xam ne imaam Ibnu Maaja andi na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ne daa wax ne jullit bi nga xam ne day jaxasoo ak nit ñi di muñ seeni lor moo ëpp tuyaaba fuuf ki nga xam ne jaxasoo wut ak nit ñi bay muñ seen benn lor. Maanaam jaxasoo googu kon mooy daje gi ngay dajeeg nit ñi, nga xam ne bu fekkee da ngay liggéey fenn, bu amee mbootaay gu fa nekk nga bindu ca, jënd carte membre.
Bokk ca lañ fay def lépp, bokk ca lañ fay def lépp. Buñ la yëgalee xew, boo mënee dem nga bokk ca ña nga xam ne da ngay ñëw ca xew wa. Lépp loo xam ne lu dagan la daal te jaxasoo nit di ko def, nga ànd ak nit ñi ca loola, nga ànd ak nit ñi ca loola. Loolu dafa bari tiyaaba lool. Ba noppi itam day mooñ nit ci mu oyof, te day mooñ ci nit itam ci mu mucc ci yu bari. Jaxasoo moom wala wéetaay wu nit di wéet beru mën naa baax su fekkee ña muy àndal dañoo baaxut. Waaye su fekkee day ànd ak ñoo xam ne dañoo baax te amal ko njariñ, bu boobaa wéetaay wa amut ci moom njariñ. Buñ naan jamono ji ku yabu wéet mooy da nga dul xam koy jaxasoolati, da nga dul xam koy jaxasoolati. Waaye tànn ñu baax ànd ak ñoom moom lislaam da koo mas a soññee, lislaam da koo mas a soññee. Moo tax foo dégg ak mbaax na la loolu jaral jóg, na la loolu jaral jóg. Boo déggee koo njort ci moom ak mbaax te nga mën a jokkoo ak moom, na nga ko jokko, na nga ko jokk. Boo koy woo na nga ko woo, booy wutub xarit na nga ko takk xarit, booy wut koy waxtaanal na nga fexe waxtaan ak moom, na nga fexe daal ba jaxasoo ak moom, na nga fexe ba jaxasoo ak moom. Te loolu bu fekkee ka ngay wutuk mbaax, baax ga dëgg la ci moom, am ak moom relation boobu du jafe, am ak moom jokkaloo googu du jafe su fekkee mbaax gañ koy jiiñ dëgg la ca moom. Moo tax siyaare bi nga xam ne nit ki da koy siyaare ji mbokkam, loolu daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo sopp, loo bokk ci yi nga xam ne dañ koo sopp muy visite boobu. Waaw, nga xam ne nuyoo lay doon. Léeg-léeg ngeen bokk quartier bi, waaye nga dem këram visiter ko, seeti ko. Na doon rek heure boo xam ne heure visite lay doon, bu mu doon digg bëccëg ñu añ ba noppi war a noppalu, bu mu doon ginnaaw gee, bu mu doon ginnaaw gee. Bu fekkee dëkk yi nga xam ne dëkki taax la ñu ni ci liggéey, bu bañee doon bisu liggéey moo gën. Waaw, bu ko doonee it doonte ca barabu liggéeyukaay bala, bu mu tombeeg heure liggéeyam wala bu jël ay waxtu yu bari. Loolu daa bokk ci tiyaaba yi nga xam ne ki sol aw dàllam dem seeti mbokkum jullitam te yàlla rek tax, te yàlla rek tax, lam cay amee ci tiyaaba kenn xamul num toll. Rawatina nag bu fekkee ki ngay siyaare ji sa mbokkum jullit moomu dafa feebar, nga xam ne wisit bi tey wisitu seeti ku feebar la. Léeg-léeg nit feebar tëdd ci lal, nit ñëw seeti ko mu am mbégte ba far wér, mu am mbégte ci ki ñëw seet si ko ba am ba mu far wér. Léeg-léeg ay nit sax mën nañoo bokkoon barabu liggéeyukaay wala ñu bokk ab quartier, waaye seenu relation demeewut noonu. Waaye keroog ba nga ko seetee la seen relation dëgër ba faaw, ndax nit ku ne daa bëgg boppam, te nit boppam da koo jege, te nit boppam da koo jege. Mën naa am daa amu xew nga bàyyi sa yitte ñëw, mu fonk la ba faaw. Bu fekkee seenu nuyoo daanu demee noonu, léegi da ngeen nuyoo bu baax. Bu fekkee seenu jaxasoo demewut woon noonu, da ngeen tàmbalee jaxasoo bu baax. Te looloo gën, bala nga koo xam ngeen doon rombante kenn ku nekk di xool ndar, ba yàlla dogal nag ngeen mën a jaxasoo. Nga xam ne loolu aw yiw dong la, nga xam ne loolu aw yiw dong la. Léeg-léeg gis nga seeti ku feebar, seeti ga jaaral fa mu far wér, ndax mbég moom ci am. Waxuma sax loolu lépp, waaye tiyaaba ji nga xam ne moom la ci borom bi subxanahu wa taala di la bindal, kenn daa xamul num toll, kenn daa xamul tiyaaba jooju, tiyaaba ju rëy a rëy la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man aada maridan aw daara aqan lahu fillah naadaahu munaadin an tibta wa taaba mamshaakan wa tawabba'ta min aljannati manzila. Hadis boobu imaam Tirmisi indi na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dafa seeti ku feebar wala mu dem siyaare ji am mbokkam te yàlla tax, nee na dana am wootekat buy woote ci kaw naan ko def nga lu baax, teey nga, def nga lu rafet, ba noppi nee na ñu tabaxal ko kër gu rëy ci aljanna. Yal nañu ko yàlla defal. Moo tax muy wax ba tey ne innal muslima ida aada aqaahu al muslima lam yasal fi xurfatil janna xatta yarja. Nee na ab jullit bu demee seeti mbokkum jullitam, bu demee seeti mbokkum jullitam, waaw, xarit bu seeti ab xaritam, ab jullit bu seeti mbokkum jullitam, nga sol saw dàll dem seeti sa mbokkum jullit, moo xam nga seeti boroom xam-xam, wala nga seeti nit koy séentu ci moom ak mbaax, wala nga seeti sa xarit, wala nga seeti sa mbokk. Nee na kooka day mel ne rek mi ngi ci biir ruqi aljanna yi jamono ji muy dox di ko seeti ba ba muy ñëw, ba ba muy ñëw. Siyaarente boobu nga xam ne day am ci diggante jullit yi daa bokk ci yi nga xam ne day sabab borom bi subxanahu wa taala bëgg la, day sabab borom bi subxanahu wa taala bëgg la.
Waaye day sabab itam nga jege aljanna. Abi Hurayra radiyallahu anhu moo nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na anna rajulan zaara aqan lahu fi qaryatin uxra fa arfada allahu lahu ala madrajatihi malakan. Maanaam xadis bi day wax ne ki nga xam ne dafa dem seeti am mbokkam ci beneen dëkk. Yaa ngi fàttaliku kañ la waxoon ne dafa rey 99 nit, ñëw ci koo xamante ne da ko doon laaj ndax yàlla dina ko jéggal, mu tontu ko lam ko tontu ca danga ko xame. Waaye fa mujj mooy jóge ci dëkk jëm ci dëkk ndax di tuubi jëm ci dëkk boo xam ne def foon bàkkaar. Waaye ki nga xam ne it dafa jóge ci dëkk bi jëm ci beneen dëkk di seeti am mbokkam, malaayika ñëw dab ko, nga xam ne liñ ko laaj mooy dëkk ba nga jëm loo fay wuti, mu ne diw laay seeti. Ñu ne ko ndax dafa am xéewal gum la joxoon nga di ko delloo, wala dafa am looy dem ci moom ngir mu defal la ko? Mu ne déedéet, damay dem rek seeti ko ndax dama ko bëgg te yàlla tax, dama ko bëgg te yàlla tax. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xad ahabbaka kama ahbabtahu fiihi, nañ ko xamal ne ko yàlla bëgg na ko, bi anna allaha xad ahabbaka kama ahbabtahu fiihi. Waaw, borom bi subxanahu wa taala bëgg na ko comme ni mu bëggee waayam jooju. Mu mel ne tey ki nga xam ne dafa ma jóge woon tey fii ci Dakar ci misaal, ne damay dem Sébi Xotaan seeti Cheikh Fadel Ka. Waaw, seeti Cheikh Fadel Ka nga xam ne xarit la, soppe la, di nit ku baax. Te léeg-léeg li may wax nii moom bu dem misaal it léeg-léeg mu am, yal nañu ko yàlla nangule noonu. Nga xam ne da ngay àgg ñi jël jenn aaya alquran, bu ko jàngee ba noppi nga jàng, bu ko defee mu ne waaw loolu yow noo ko déggee, ngeen nekk ca ba jant bi so nga ñibbi. Waa ji bi mu ko defee malaaka mi laaj ko ne ko ndax loo fay wuti, ndax moom daa am xéwal gum la defaloon nga di ko delloo, ndax léeg-léeg nit di seeti nit fekk day fay bor, maanaam dañuy leblente dem ak dikk bi rek, su ma demul mu mere ma. Waaye kii moom day dem te nee na yàlla dong nga tax muy dem ndax du ko bëgg. Borom bi subxanahu wa taala ne ko bëgg naa la ndax li nga ko bëgg, bëgg naa la ndax li nga ko bëgg. Waaw, ci xadisul qudsi yi borom bi day wax naan wajabat mahabbati lil mutaxaabiina fiya. Yàlla nee na bëgg naa lool ñi nga xam ne dañoo bëggante te ma tax, ñi nga xam ne dañoo bëggante te jëmmi yàlla dongu tax, borom bi subxanahu wa taala nee na bëgg na leen. Moo tax léeg-léeg ñu baal ma ci misaal mi, ñu noppee almisbaax jot message boo xam ne nit day wax cofeel gum am ci nun, ñu yëg ne da koo am ci diine rek, yëg ne da koo am ci yonent yàlla Muhammad, yëg ne da koo am ci mbaax, te dégg ñuy wax waxi ku baax ka muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñu baax ña ak borom bi subxanahu wa taala, mu am cofeel ca loola. Borom bi subxanahu wa taala nee na kooku bëgg naa ko, bëgg naa ko. Waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëggante te yàlla tax, yàlla nee na bëgg na leen, yàlla nee na bëgg na leen. Waaye yàlla nañu bëgg, yàlla nañu bëgg. Kum bëgg nag sa affaire baax, kum bëgg sa affaire baax. Siyaarente kon daa bokk ci li nga xam ne day dëgëral ak mbëggeel. Waaw, zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru. Waaw, loolu sëriñ bi andi na ko ca raahiya xasida googee, nee na na nga dem siyaare ji, na nga dem seeti ki nga xam ne da nga koo sopp. Waaw, ki nga xam ne da nga koo sopp na nga dem seeti ko. Léegi boo mënta déplacé wu, na nga ko woo téléphone. Soo ko mënta jot téléphone, na nga ko envoyé audio. Boo xamee ne audio bi du ko mën a lire, na nga ko bind message. Waaye na nga fexe ba sab siyaar di dem ci moom, na nga fexe ba sab siyaar di dem ci moom, nga xam ne da ngeen di jokkoo. Léeg-léeg nag jokkoo ci ginnaaw téléphone yi indi ay dig sax, indi aw dig, ndax mën naa am mu tontoo la noo xam ne danga naan ni ma tontoo dafa gàtt, wala ni ma tontoo dafa dëgër, wala dafa lire message bi te tontuwuma. Waaye déplacé wu dem ba ca moom, laaj ko fa mu dëkk, dama faa bëgg a ñëw, ban bi sa baax, mun la heure sàngam nga ñëw, agsi ba ca moom ne ko dama laa bëgg te yàlla tax, loolu doo nga ma fi indi. Borom bi subxanahu wa taala nee na ak lu man di xew man bëgg naa la, man bëgg naa la. Te àjjana nag dañ koy lijjanti nag, dañ koy lijjanti, te mën nga koo lijjantee ci noonu, mën nga koo lijjanti ci bëgg googu ngay bëgg jaam bi te yàlla tax. Siyaarente googu li muy baax baax, rawatina bu fekkente ne ni ki muy siyaare ji daa nekk mbokkam. Siyaare sa mbokk, mbokk nag daa am mbokkuk deret, kooku moom sa boppa, am sa mbokkum pas-pas, kooku sa mbokkum jullita, yéen a bokk li ngeen dut séddoo. Waaye jokk ak mbokk tuyaaba gi ci nekk Dafa rëy lool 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 lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ boroom subxanahu wa taala bi mu bindee mbindee fi, bi mu bindee ak mbokk, nee na mbokk dafa jaaxle lool. Waaye borom bi da ko wax ne ko ama tardina an asila man wasalaki wa aqtaa man qataaki. Xanaa du la bégloo yow mbokk koo xam ne jokk na la ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Waaw, ku la dog ma dog ko. Moo tax ak mbokk daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo war di jokk, daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko war di rafetal suñ kemtalaayal kattan. Noonu la ko borom bi subxanahu wa taala jàngale. Mbokk yi, ci seeti yooyu bokk na ci seeti bu ñu bàyyi xel mooy seeti ku feebar. Seeti ku feebar daa bokk ci àq yi nga xam ne danga ko amel sa mbokkum jullit. Yee moom seeti rafetal la ak ay wisit ak ay siyaare. Waaye sa mbokkum jullit mi nga dëkkal ci quartier bi, wala ngeen bokk barabu liggéeyukaay, wala nga xam ko yëg ne daa feebar, da nga koo àqu seet, da nga koo amal àqu seeti ko, àqu seeti ko. Ndax loolu day def ay jeexital ci diggante yi, waaye day def jeexital ci ki feebar. Léeg-léeg mu doon wéttal ci moom, léeg-léeg mu fàtteloo ko feebaram, léeg-léeg mu doon mbégte ci moom, léeg-léeg mu léeg-léeg mu oyofalal ko mettit yi nga xam ne moom la doon dund. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan borom bi subxanahu wa taala day wax yowmal xiyaam doomu aadama bi ne ko yabna aadama maritu falam ta'ud nii. Waaw, yàlla mooy jàkkaarloog nit yowmal xiyaam ne ko feebaroon naa ci àdduna te seet si woo ma. Mu ne ko yaa rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin. Yàlla yow nan lañ lay seetsee, nan ngay feebare ma lay seetsi te yow yaay borom mbindeef yépp. Borom bi ne ko ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'uthu. Waaw kay, xanaa xamoo ne sama jaam diw diw feebaroon na te demoo seeti ko, te xam nga ko mu xam la, yéen a bokkoon kër wala yéen a bokkoon immeuble wala yéen a bokkoon barabu liggéeyukaay wala sa mbokka. Ama alimta annaka law uttahu la wajadtani inda. Xanaa xamoo ne boo demoon seeti ko fekk ma fa. Borom bi nee na ko boo demoon seeti ko fekk ma fa ma toog. Allahu akbar. Mu ne ko lu tax kon ma feebaroon ci àdduna te seet si woo ma, te seet si woo ma. Xoolal yàlla ni mu dugale boppam ci jëmmi nit ki. Waaw, ni mu dëggale boppam ci jëmmi nit ki. Bu ko nit ki waxoon wax lu ëpp, waaye ki ko wax moom ëpput, ndax moom li rëy ak li tuuti lépp ci moom la dellu subhaanahu wa taala. Seeti ku feebar wala siyaare ji sa mbokkum jullit da caa bokk ba ci siyaare ji ñi nga xam ne sax dañoo faatule, ñi nga xam ne dañoo faatule. Ni nga koy siyaare jee bu feebaree, sa dëkkandoo bi nga xam ne dafa am mbokk mu faatu, da ngay dem siyaare ji ko, maanaam da ngay dem jaale ji ko. Ma min muminin yu'azzi aqaahu bi musibatin illa kazaahu llahu azza wa jalla min xulalil karamati yawmal xiyaama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit bu dem jaale ji mbokkum jullitam ci tiis wu ko dal, borom bi subhaanahu wa taala dana ko takkal ëllëg yawmal xiyaam, dana ko solal teraanga yu bari. Waaw, dana ko solal teraanga yu bari, wàccuwaay yu baree baree bari ci dem siyaare ji mu dem siyaare ji, dem seeti gi nga xam ne moom la dem seeti mbokkum jullitam moo xamante ne dafa am kum faatule mu dem jaale ji ko. Kon nga dégg ci ne li dox suñu diggante ci ay jëfalante, ci ay jaxasoo, yitteen na lool borom bi subhaanahu wa taala. Siyaare yooyu dafa am beneen siyaaraat yoo xam ne moom ngay siyaare ji borom xam-xam, wala nga koy siyaare ji nit ku baax, wala nga koy siyaare ji nit kuñ ne la dafa ragal yàlla. Waaw, muy borom xam-xam mooy jàngalekat yi, wala nit ñi nga xamante ne nit ñu baax lañ, muy sëriñ si yi nga xam ne moo ci am, nga dem siyaare ji. Siyaare jooju dafa am lu ci jaam bi di jële, daa am lu ci jaam bi di jële. Moo tax ka ñuy siyaare sit yooye war naa daje ci moom bañ mën ko caa jële, nga xam ne bu ko gisee xelam delluwaat ci yàlla, xelam delluwaat ci dëddu àdduna, xelam delluwaat ci gën a fonkaat yu baree bari, maanaam mu am lum dekkal ci moom. Waaw, boo demee seeti borom xam-xam ba jóge fa, war naa am lum def ci yow, war naa am lum def ci yow. Waaw, li tax toog ak borom xam-xam war a am njariñ mooy xam-xam bam lay yokk. Am na koo xam ne boo toogee ak moom sa bëgg àdduna day yokku. Loolu mooy kuy wut alal wala ñuy waxtaane alal baax na, waaye toog ak boroom xam-xam moom daa am leneen lu mu war a yokk ci yow. Toog ak ñu baax ñi, ahlu salaa wa tuqa, loolu itam day yóbbu nit ki ci mu gën a fonk jaamu yàlla, waaye da koy gën a yokk mu gën a fonk itam li nga xamante mu gën a dëddu li nga xam ne mooy àdduna.
Moo tax Ibnu Mubarak rahimahullah doon na wax ne ida nasartu ila Fudayl jaddada lil xusna wa maqatu nafsi. Nee na su siggee xool nitu yàlla ki nga xam ne moom la ñuy wax Fudayl ibnu Iyaad, nee na day yeesal ci moom, day mel ne ku gën a tiit, waaw, gën a ragal boroomam subhaanahu wa taala, waaye gën a bàyyi xel lu bari. Kon siyaare ji boroom xam-xam yooyu daa bokk ci yi nga xam ne moom lay def nit, daa bokk ci yi nga xam ne moom lay def nit. Ayut nit ki di def léeg-léeg mu dem siyaare ji leen, wala mu dem siyaare ji koo xamante ne day am lu mu yokkoo ci moom, day am lu mu yokkoo ci moom. Li nga xamante ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha loolu la waxoon ne lam aqil abawayya ila wa huma yadinaani addiina walam yamurra alayhima yawmun ila yatina fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tarafay nahaari bukratan wa ashiya. Fa baynama naxnu juluusu fi bayti Abu Bakr fi naxri sahira qaala qaahilun haadha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi saatin lam yakun yatina fiiha. Siyaare gi ngay siyaare ji sa mbokkum jullit te ñu wax ne dafa am ay waxtu, léeg-léeg am yoo xamante ne mën naa tax nit ki dox waxtu wu dul yooyu. Aysa nee na néew na luñ daan xëy jant ba so te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwul kër Abu Bakr, nee na ñëwut suñ kër seeti sama papa. Waaw, neenoo lu ñu xëy jant bi ba jant so te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwut ci kër gi seeti ki nga xam ne mooy sama papa. Léegi nag booy dem di siyaare ji nit, na nga ko woo, na nga ko woo. Waaw, bu fekkee koo am numéro am la, na nga ko woo wax ko ne ko dinaa ñëw. Boo ñëwee ba agsi it na nga ko woo téléphone. Su fekkee loolu amul nga xam ne ñëw nga, boo ñëwee na nga yëglu, na nga yëglu, bul ñëw rek ne bañaax. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum xayrun lakum la'allakum tafakkarun. Waaw, taxu koo yomb lool nag, taxu koo yomb. Moo tax na nga yëglu. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen dugg mukk kër gu dul seen kër, néeg bu dul seenum néeg, lu dul ne da ngeen a yëglu, lu dul ne da ngeen a yëglu. Bu dee néeg la ci biir kër gi nga nekk, bala ngaa dugg na nga fëgg. Bu dee kër la, bala ngaa dugg na nga sone. Bu amee sonnerie, bul sëgg ci sonnerie ba nag pang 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 ba nga xam ne donte da nga doon wut si tiyaaba bi nit ki ubbee dalaa jéppi. Su fekkee yooyu sori na, nga taawil ko ba mu ñëw ci suñ jamono, mooy kon na nga woote téléphone. Al istisaanu googu nga xam ne moom ngay def te mooy yëglu googu, day jamono yu nekk ak la nga xamante ne moom ngay yëgloo. Bi nga agsee ni ngay yëgloo, bi ngay jël rendez-vous bi ni nga koy jëlee, boo agsee ba toogit ak melokaan wi nga xam ne moom ngay am. Yooyu yëpp ki nga xam ne da koy siyaare ji da ciy bàyyi xel. Boo agsee siyaare si itam nga bañ a toog toogaay bu yàgg. Léeg-léeg nga siyaare si nit fekk yow bi ngay ñëw mën naa am yaa ngi ko fekkoon mu war a dem, wala am na leneen lu mu war a def. Bi nga xasee ba ñëw ba toog ba faratay ji jeex, gisante bi jeex rik waay yeweekul. Waaw, loolu it mooy dem ba ci téléphone bi rek. Kii siyaare ci téléphone, boo ci bëggee woote làng waxtaan, boo muytuwul nga lor ko, te lore googu baaxut. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ koy lore noonu, borom bi subhaanahu wa taala ñëw intervenir. Waaw, ndax boo moytuwut ñiy wut si tiyaaba ba far ko lor. Waaw, te wut tiyaaba yombut, te moom lu mu wax rek moom ñi ko donn, bu ko defee ñu ne moom kat li ma doon xaar ci moom ak la ma fekk ci moom bokkut. Waxam ja daa gàtt, wala tontu la nangam, wala damaa dem seeti ko mu mel ne ku yàkkamti, te fekk loolu yëpp ñàkk a gàttal jamono ji la ak ñàkk a sàmmonte ak temps bi nga xamante ne moo war. Waaw, mën naa am sax mu feebar wala mu am soxla wala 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 wala. Moo tax alquran waxoon geneen yaa ayyuha alladina amanu ci suratul ahzab, laa tadxulu buyuta nnabiyi illa an yu'dhana lakum ila taamin gayra naafirina iyaah walakin isaa ducitum fadxulu fa isaa taimtum fantashiru wala mustanisiina li xadiisin inna dalikum kaana yu'ti nnabiy fa yastaxyi minkum wallahu laa yastaxyi min alxaq. Allahu akbar. Ndax ahlul karami yastaxyu wala boog yastaxyawna an yaxriju nnaasa min masakinihim. Borom teraanga yi dañuy rusa génnee nit seen kër. Waaw, wala ñu rusa am comportement yooyu.
Dañuy toog rek, ndekete yaa ngi koy bëgg a toskareel. Waaw, ni mu toogee metti na, wala am na fu mu doon bëgg a dem, wala am na lu mu yëg, waaye nga toog rek, nga toog rek. Alxuraan ne bu leen def noonu yonent bi, bu ngeen ko defee da ngeen koy lor. Waaw, bu ngeen ko defee da ngeen koy lor. Moo tax Yàlla nee na ma ñëw wax leen ko, ndax moom day am kersa, waaye Yàlla nee na man awma kersa ci wax dëgg. Yàlla nañu Yàlla boole sàmm, Yàlla nañu Yàlla boole nangul mboolem yi nga xam ne dañ koy joxoñ te muy rataxal suñu diggante te tax ñu am tiyaaba. Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu mën koo jëfe suñ kemtalaayal kàttan, musal ñu seytaane mi nga xam ne day yàq ay diggante ak di ñu xooloo ay détails ak yooyu mënoon nañ koo bañ a gis ci suñ mbokk, bañ koo gis ci suñ bopp. Yàlla nañu Yàlla musal ba duñ ko gis suñ mbokk, duñ ko gis ci suñ bopp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ndokkeel, di jaajëfal bu baax soppee Almisbaax yëpp, di beral nuyoo bu baax a baax sama maam yi, ñoom maam ki nekk maam Ramatulaay Baajeek ñoom ñëpp, waaye jël nuyoo yeeg soppe yëpp teg ko ci loxol suñ jigéen docteur Anna Dia, di ko jaale bu baax seen mbokk moom nga xam ne daa génn àdduna fële ca Ndar. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.